Asalaamaaleykum sama gaay yi, ginnaaw bi leen nuyoo di leen jaajëfal, yéen ñi nga xam ni yéenay faral di seetaan seen bii di Gningue TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey ñu ñëwaat ci beneen vidéo. Bu dee sax Gningue TV daawul faral di def vidéo yi, mais tey soppee ak xarit yi tax na ñu bëgg leen a defal vidéo bi. Muy lan? Naka ngay def ba sécuriser sa téléphone? Maanaam bu la nit abbee téléphone ni la damay dugg ci photo yi, damay seetaan sa ay photo, mais souvent am na ci ñoom duñu yem foofu, dañuy génn pour partager sa connexion bu dee xamoo ko yow, wala sax ñu jël ko dugg faneen di jël sa ay données personnelles. Léegi bu dee loolu bëgg nga ko éviter ba kenn du ko def, da ngay ñuy topp ñu wan ne naka ngay sécuriser sa téléphone ba kooku boo ko joxee ni ko dugal ci application photo yi rek wala application bu mu bëgg a dugg, foofee rek lay mën a yam. Bu dee day woote, day woote rek, mais du mën a génn. Nooy def? Da ngay dem paramètre. Xoolal, soo demee paramètre, nga xool bu baax a baax, nga dugg fu ñuy wax sécurité, nga dugg sécurité. Léegi da ngay wàcc, lu yomb la, jafewul. Nga ñëw fii ñu bind épinglage d'écran. Léegi nga cliquer ko. Léegi boo ñëwee fii, lii nga xam ne désactivé la, mooy kii bi ni moom ngay activé. Léegi activé naa ko, gis nga. Léegi ma génn. Léegi gis nga bi ma génnee, léegi au lieu que du ci application paramètre bi rek la bëgg a dugg, léegi da ngay bës fii nii, bouton bii ngay gis. Au lieu que ngay retour, mais bouton bii ngay bës. Léegi da lay indil kii bi nii. Léegi nga bës fii bu baax a baax a baax, paramètre fi ñu bës ci kaw, nga cliquer ko bu baax. Léegi dana la indil info sur l'application wala fixé. Léegi fi ñu bind fixé ci flèche bi, foofu ngay bës, nga cliquer ko. Léegi bës fii nii c'est compris, nga activer ko. Léegi xoolal, moom du mën a génn. Léegi gis nga, fii rek lay mën a yem. Bu defee retour, gis nga du dem. Retour dañ koy wax pour dese. Gis nga, dañ lay jox boobu noonu. Gis nga, du génn mukk, du génn mukk. Gis nga, bu wàccee sax kii bi pour mu partager connexion wala mu def dara, du mën a génn. Gis nga, fu mu bës du dem. Léegi nuñ koy désactiver? Lii boo ko defalee ba pare, boo ko bëggee désactiver, nooy def? Léegi da ngay bës ñaari flèche yi, maanaam bii ak bii ngay boole, maanaam bi nga xam ne mooy retour ak bii nga bësan bi nga épinglé, nga boole leen. Gis nga, tijjeeku na. Léegi day ànd ak code, nga def nii mu tijjeeku. Mbokk yi, loolu la leen andi leen ci Gningue TV. Woy leen di abonné ci seen bii di Gningue TV. Jërë ngeen jëf. Soxlay askan wi rek moo ñu yëkkati. Jaa ngeen jëf.